أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله. Gannaaw santaat Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam, te mooy yal na jàmm Yàlla wàcc ci sunu kaw ñun ñëpp. Wa ma bikum min nicmatin fa min Allah. Bépp xiwal gu ñu am, nañu ko sante Yàlla, ndax Yàlla rek moo ñu ko mën a jox. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maa ngi gërëm association bii nga xam ne ñoo mobilisé mobilisation bu toll ni tey, mën a dajale courant islamique yi yépp ci benn place. Ñu war a yëg ne Imam Mbaye Niang wax na ko, aéroport gii mën naa wax ne fi la conférence islamique yi gën a am solo ci réew mi fi la départ. Ba noona buñ ci continuer woon tey passé nañ fii, waaye Yàlla daf ñu nattu, ñu am lu mat 15 at ñu nekk ci ay détails. 15 at, depuis 2000 ci lañ commencé nekk ci ay détails. Ñaar ñi ñu yore woon pour mu doon doole ci ñun di kattan, muy at tabliix ak tabyin. Tabyin mooy leeral diina Yàlla yi, diina Yàlla ji bam leer ci bopp nit ñi. Bu leeree ci bopp nit ñi rek ñu épouser ko. Tabliix mooy ñuy def ay conférence, di def ay table ronde, di def ay causerie, xale yi ñu mobiliser leen. Loolu dafa xëy rek ne gomoox fay. Tey nag dañ ñu yab, dañ ñu yab. Li tax ñu yab ñu, bukki bu yabee ponkal ca doxin wala ànduñ ci dara, ànduñ ci dara. Li fi nekk ci tayaar islamique bu ñu àndoon tey, li fi nekk ci tariqa bu ñu àndoon tey, li fi nekk ci doole bu ñu ko mobilisé woon tey, danañ dem ci ñetti dimension, mooy at taabia, at daawatu, taabia daawa mooy mobiliser mooy yi ñu am ngir lislaam, daawa woote jëmee ci Yàlla, tabliix mooy kàddu gi àgg fu nekk. Sénégal diina bu bëgg lislaam la, bala nga koy xam nga tukki, waaye léeg-léeg nelaw daf koy yomb. Fii liñ fi mos a rassemblé ci ay doomu aadama kenn xamul nu mu toll, waaye day nekk wax rek mu nekk xamaas, nit ñi tëb allahu akbar ji, buñ fi bàyyee mu ne gomoox. Maa ngi ñaan nag monsieur Babacar Mbuub, lii nga indi tey bu mu nekk luy fay, na nekk shu'la imaniya, benn étincelle boo xam ne waxuma Sénégal mais adduna bi yëpp lay daj. Ñun dañu am garantie. Kanté wax na ko, wa ma nasru illa min indillah, victoire ci Yàlla la nekk, te Yàlla nee na in tansurullah yansurkum, su ngeen taxawee ci diine ji ma taxaw, waaye Yàlla du taxaw mukk te taxawuñu mukk ci àdduna. Kenn du jàng ci alquran Yàlla dimbale kuy nelaw, kenn du jàng ci alquran Yàlla dimbale ku jël ay effortam te joxu ko Yàlla. In tansurullaha yansurkum lama qama Abdullah wa laqad katabna fi zabur min ba'di dhikr anna al arda yarithuha ibadiya salihun. Réalité la, ñi jóg ñëpp te taxaw te am Pastef changé nañ seeni réew, ba seeni réew màgg nañ économiquement, màgg nañ ci socialement, màgg nañ ci lépp, am ay nit yu valeur, am ay nit ñu baax, ëpp ñu jom, ëpp ñu moyen. Iran ba ko imam Khomeini changé amu doon 15, moo ko wax ci benn kiyam ne daan na toog du am lu mu lekk. Erdogan bi muy changé Turquie amu doon lu mu lekk. Cheikh Mohamad Abdul Wahab bi muy taxaw ca Najd amu doon ñaari dërëm. Salahuddin al Ayyubi amu doon ñaari dërëm. Nooruddin Mahmoud amu doon ñaari dërëm. Sayfuddin Xas amu doon ñaari dërëm. Waaye ba ñu taxawee Yàlla taxaw na. Kera ba mu libéré Palestine daf ne dootuñ fi ñëwati mukk lu dul ngeen nelaw.
Ba ñu nelawee jël nañ Palestine. Yal na leen Yàlla sàmm, yal na Yàlla sàmm diina ji, yal na Yàlla taxawul Lislaam. Ñu ngi leen di gërëm. Ndaw ñi jog leen, jigéen ñi jog leen, borom xam-xam yi jog leen. Kante ma fi yox yox yi, lii teraanga ju la Yàlla teral la. Imaam Aliou Ndaw wax naa ko ci kera bañ ko jàppee, teraanga ju la Yàlla teral la. Manifestation bi fi njëkk a dem, Imaam Mbay Ñang mi moo ko dirigé woon. Keroog man dañ ma ci dóor ay liif yoo xam ne am naa 2 weer mënuma jóg julli. Waaye heureusement Yàlla dimbale na ma, ndax bañ may dóor liif yi, jeunesse bi ak ndaw ñëpp ñu ngi taxaw ci balcon yi di ma xool, rafuma xëfuma. Min fadlillah, loolu ci gënalal Yàlla la. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah min kulli dhanbin wa atubu ilayh. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Ba mu nelaw mukk.
Allahu akbar.
Bu leen nelaw mukk.
Allah.